Belli jongo ma baax mën a sañse, macha Allah, kenn du yow.
Gis naa la, gis naa la, gis naa la Fatou, yow kenn du yow.
Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Tey nag bu ñu la fekkee ci bis bi war na, ndax ku xam Bijou xam ko Medoune Diouf, macha Allah, nga nekk symbole ci li nga nekk, nekk référence, sama mag ji, kenn du yow.
Maa ngi lay nuyu Fatou, di nuyu mbokku internet yi lay seetaan yëpp, di jaajëfal sa mbokku internet yi. Médoune day suñu ñëwee ci bisam war na, wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, 20 ans ak léegi du 20 jours te du 20 mois. Donc Médoune yàgg nañ, mu nekk nit ku baax koo xamante ne musul changé. Donc looloo waral dérangement bi ak déplacement bi yëpp mënut a ñàkk. Médoune moom faaw ñu ñëwal ko.
Ñi xam ñi gis ni sa déplacement yombul, tey yan complicité nga am ak ki nga xam mooy Medoune Diouf? Tey boo ñu doon wax qualité Medoune, défaut Medoune lan la?
Non, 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 ay nit moom bu ñuy ànd, defe naa ne dañuy suturaalante si seen ay jikko yu bon, tey ànd si seen jikko yu baax yi. Médoune nit ku baax la koo xamante ne boobaak léegi yàgg nañ, maa ngi la koy wax léegi, 20 ans ak léegi duutu. Médoune moom lu ne la may def nag, lu ne la may, lu ne lay jàkkaarloog.
Ngeen rayante.
Naan leen wax leen ko lii. Donc moom Médoune moom wax dëgg Yàlla moo sañ loolu yëpp ci man. Donc nit ku baax la, nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla moo waral déplacement bi ngay wax léegi nii. Mënuñu wax ci Médoune te soxnaam ñëwaat encore nekk suñu rakk, nekk suñu xarit, mu ñëwaat nekk suñu soxna. Donc ñu am satisfaction, c'est la famille. Ah, muy def liggéey bu rafet wax dëgg Yàlla. Donc looloo waral.
Secret jongoma lan la?
Médoune dafa ndobinoo.
Ne ci rek.
Secret jongoma lan la?
Non, non, jongoma amul secret, laaj naa la.
Ko tey bàjjen, loo may wax tey ci tudd mi?
Waa salaamaaleykum waa Impro, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital nuyoo bi nag santati Yàlla rek. La ma ñaanoon ca céet ga keroog ba ñu takkee mayee jami ah mu wàcc ci kii bi, ma tagg ko ñaanal ko, ndax man bàjjanam laa. Médoune jël ko, ma tagg ko ñaanal ko, jël sang sama doom ba mu set, ñaanal ko ne ko sang bi ma la sang, Yàlla naa fi ñëw bésu bànneex. Tey bésu bànneex bii ñëw, may waxati la ma daan wax rek. Ñun mënuñoo fay Médoune. Jëkkëru njëkkante la. Nee naa boo déggee junjung ya ca siin, junjung ya ca siin, maama ma tax. Surtout buur siin Coumba Ndoffène boobu. Surtout samu Diouf boobu. Surtout Mayekoor Diouf boobu. Ñun yéen bi Yàlla def Médoune, Yàlla na ko Yàlla oyofal ci barke Seydina Mohamed. Waaye kenn du sama doom ji, tubaar fakàlla macha Allah, géey bi sóori mi ci mbaaw mari mat leen caam mi ci kàddu gi ci déem may sama faali njoogu maama ma ngi doog a faan vee géey la baayam tudd, mbay géey la baayam tudd, Médoune Sanu mooy ba maamam. Médoune Sanu la ak Matar Géey ak Assane Géey. May sa daa fay seen maam, may sa daaf ma faali njoogu, ma faali njoogu, lat njuga, lat njuga, daaw njuga, sànqaay giriga ali ko duma dee garab sama Ngoone Gueye, Ngoone Caam la yaayam tudd.
lay lay la.
Ngoone Caam yaayam, biñ ko wàccee sama kër papa ba léegi xamul kër ndeyam, xamul kër baayam, mësul fay, mësul fase. Newoon naa la jami sëykat la, ndax doomu sëykat la, sëykat la. Yaayam di yaay nit ku baax. Adja Ngoone Gueye, Ngoone Caam nit ku baax. Waaye tubaar fa kàlla macha Allah, sama doom yi rek ma ñëw ci sama doom yi. Ma waxee jami, jami dafa xew la tey. Waaye ma ñëw ci Ndey Fallou, moom lañ tuddee Ndey Issa Gueye mi, Ndey Issa, Ndey Fallou, tubaar fa kàlla macha Allah, muy mag bu baax tamit. Ku ne xam na ne li mu def ci xew mi, ah coomo mënu ko. Di gërëm sama doom yi, ñoom Ndey Issa, ñoom Seynabou, ñoom Binta Thiam, bëgguma lim ndax cat dafa wees. Sama doom yi daal maa ngi leen di ñaanal, Yàlla na ma Yàlla bàyyeeg ñoom, ndax bu ñu ma bàyyeeg ñoom rek sama ba sama bamba maase. Médoune moom dama koy gërëm saa su ne rek. Du ma jóg di gërëm Médoune, ndax nii mu ñu sagalee nii, Yàlla na ko Yàlla sagalee noonu. Barke Serigne Touba, su ko neexoon ne jur naa sama doom ba pare ngéntewu ma, def ma dara, ah ndax looloo xew la nga war a ngénte nga jox ko sa jabar. Waaye dafa ne damay teral sama doom, damay teral sama jabar, ndax daf ma jàppale, jàppale na ma ci liggéey bi. Waaye noonu la mën a mel, mooy borom ndéem. Jami mooy borom ndéem, moom la ñuy wax la reine du ndéem. Dangeen ko wee la reine. Dama bëgg ngeen di ko wee la reine.
La reine di ndéem.
Mooy la reine du ndéem, taalibi Sëñ Aziz Abo moom.
Tey dinañ ko woowee la reine di ndéem.
Laa bëgg ngeen koy wee ndax mooy borom ndéem, maama moom moom ndéem.
Kon ñaari reen lay doon.
Su doon góor day faru buur. Comme ni Médoune nekkee rek borom kii buur.
Laa la bëggoon wax, moo tax may la kon ñaari reen lay doon, ndax bu rekkee reenu ndéem da bu nekkee reenu ndéem jami day nekk reenu buur si.
Kon jeex na, kon ñaari reen lay doon. Kon bés ni ki tey na ko Médoune di woowee la reine du ndéem.
Kontaan na.
Waa kay jërëjëf.
Bég naa.
Merci, maa leen gën a.
Musoo yenu ndabal pay.
Mësul fase.
Musoo fase.
Xamul kër ndeyam.
Xamoo sa kër ndey.
Keroog boo ko baayam muuree andi ko sama kër baay.
Nee na ba ko baayam muuree indi ko sama kër baay.
Seeti waa kër papaam sax danaan fan lañu dëkk.
Nee na bu ñu dee seeti sax danaa fu ñu dëkk.
Xamul kër ndeyam, xamul kër.
Xamul kër ndeyam, xamul kër baayam.
Mu dugg si nag sama kër baay.
Wa tabaarakallaa, mu dugg si nag kër baayam.
Xam na ne góoru nag góoru ngeen dañoo métti.
Waaye góoru ngeen dafa métti.
Waaye mu am jom lool.
Mu am jom lool.
Toog rek, toog rek muñ.
Ma nekk ak moom ca kër ga rek muy muñ.
Lii la bëggoon.
Nee na lii rek la bëggoon.
Ki démb bi Jami wasinee.
Bi Jami wasinee.
Dama ko ne yow Ngoone.
Dala la Ngoone.
Danga naan.
Danga naan.
Ñëw leen.
Ñëw leen.
Mosoo ñoo woo téléphone.
Mosoo ñoo woo téléphone.
Sunu doom yi big dafa manqué. Mosoo ñoo woo téléphone nañu sunu doom yi ana vaccin ngeen ko jox.
Ak vaccin ak dig
ñëw incarné ko ci biir sëyam. Wax na dëgg, ma dun mooy baayam. Wax na dëgg, tonton la koy wax, papa la koy wax, mooy xaritam. Jigéen jooju sa borom kër mooy sa xarit. Góor gu ne say soxna mooy sa xarit. Moom nag jikkoy soxna la yore. Jabar ak soxna du ñu benn. Mën nga jël jabar transformé ko en soxna, mais mën nga jël jabar fekk jabar yi nga jël soxna la. Baax dañu koy nàmp, bon dañu koy nàmp. Moom nag mu nàmp lu baax ba pare xatraayu ci mbaax googu ñu dama koy dund. Dégg nga li mu la wax fii, pour yan projet nga am, mu ni lu jëmee sama mbiru jëkkër ca kanam ak site bi mu yore, yàlla na dem ba doon télé. Allahumma amin lañ ciy teg, salaatu wasalaam ala rasulillah. Ko boppam parce que doonul fay, doonul ñàkk jom, doonul ñàkk ngor, doonul ñàkk diine, doonul ko xam ne du sàmm ngaar mem. Kon loolu lépp bu dajaloo ci moom, li lay won preuve bi, bàyyam a ngi nii toog. Man papay kii maamam moo ma yar. Da daan wax man ak njombees rek la daan wax, ñii samay rakk lañu, ñi ci des ñëpp maa leen jur, parce que mook sumay mag la woon, ñoo daan ànd, ñoo bokk dëkk. Moo ma ngénte ni ma ngéntee ñii.
Tey nga ñëw fii, ñëw fekkee ngénte bi nga ñëwee, bi nga yegsi fii tey, ban yëg-yëg la?
Mais mbégte mu rëy la am, parce que bi ñuy koy maye dañ doon ñaan Yàlla ni Yàlla nañu dund ba Yàlla tàbbal ci bant, Yàlla tàbbal ci bant, ma fekke ko. Te maa ñaani woon, damay santaat Yàlla ndax alalu sëyam sama loxo lañ ko teg, maa ko indi, du Jean du Paul, maa ko indi jox leen ko. Maa ñaani sëñ Abdoul Aziz Abo may ma ni ma yow laa dénk, ki la doyloo ba dénk la, la mu la dénk da nga ko koy sàmmale. Xale bi yam ci loxo sëy bi dafa sëy si ndax ndeyam bi muy tàbbi ci kër gi tollul ni moom. May ñu waay, dañuy liggéey, may ñu, may ñu nii dañuy liggéey. Ñu ñëw ci moom.
Doon mu yéen jàmm gi bu dëggatee baax yaay sama mag wuyul wuyul Kor Medoune. Soda Bousso, wax leen ko Soda Bousso, dangay taxaw bàkk sa doom ji wax ko ñaari baat. Jami Gueye, Jami Gueye, Jami Gueye Kor Medoune barki Dembo Njaay bañ la takkee ci farata ak suna indi waat suñu ñooy.
Waaye yow Saer may na la ko. Ñu bëggoon ñëpp toog rek. Sama doom ji dama ñëw nga teral ma, waaye man tey du ma jël sa dara, dama ñëw pour teral si. Madoune, sa jëkkër bi muy ñëw ci man boobu nekkul TFM, 2STV la nekk. Ak Bécaye Mbaye ak Maodo si mi tey. Waaye ngay xale bu baax. Te man loolu rek a ma jaaxal, xale bu baax. Nga am yar. Nekk ci aar bi, defoo fi benn trafic, am jom. Sagal sa ndey. Bari jom. Ànd ak say bàjjan. Ngay xale bu baax, sa bés bi Yàlla set. Ci suba si laa la bëggoon may tutu bi. Démb nag ma woon ma yaay, dama bëgg nga ñëw toog rek ci tutu bi, ñu jël la nga def tutu poudre. Poudre bi sax maase wut tey, yaa ma ñor. Damay bañ mu tardé, moo tax jotul maase. Musul bi ci mbaa. Man dama leen ma ci jënd, ma ci jënd may sama faali jóobu. Ah! Mbaa yaa ngay nelaw. Mbaa yaa ngay nelaw. Toog leen waay. Wuy. Puus leen. Puus di nga dégg tey. Puus leen. Yéen ngay bàyyi. Bàyyi yaa ngay nelaw. Surtout may sa ndax bi. Musuri bi ci mbaaw ma ni ma ni ma ni may sama faali jóobu bi ci dama faali. Dem. Sa yaay ñëw na. Muy. Yow sa baay. May baayam. Jàmm ngeen day jaay bi. Muy si def sama. Musuri bi ci mbaaw ma ni ma ni ci jënd may sama faali jóobu jaay. Dem ñëwal. Sa yaay ñëw na. Jox ma sama saak. Waaye nit ñi gisuñu waaye toog leen waaye. Toog leen. Toog leen. Sama doom ji. Toog leen. Ku ma xam-xam li ma ñor, damay dee. Soda Bousso gi. Soda Bousso ñëw na. Ma ne Pikine. Soda Bousso ñëw na. Xale Pikine. Soda Bousso ñëw na. Wuy sa bàjjen. Ma ne mooy Kabir sa baay. Tey laa ma dégg kuy bi say wala di tuba tàkk na foofu la ba tala tey di. Dari. Ndax tàggu ko dugg tey mu di ci kul jëleen. Doom lay. Sama doom ji. Soo génnee gën leen. Yaa ma woo. Pikine. Pikine. Sama doom ji. Muy sa bàjjen Ngoné. Pita Jogo yaayam. Daam Jogo baayam. Birima Njaay Birima baayam. Soo ko du dina caam. Ak Baba dina caam. Soo ko du Soda Bousso. Sakuru diwlin. Sakuru mët si maam. Gis nga li ma yor sa bariwul. Di dem dama mën a ñëw ci sunguf si. Lii du doon sunguf. Muy sa yaay. Sa yaay ko bari. Mu ne sa yaay. Fekk di tawal xasum tawal. Fekk di tawal maar. Lambe maar xasum si. Fekk di tawal maar. Mu ne sa yaay sa yaay liggéey. Ay bakk leen ko waay. Moom du baax ne. Ak Seynabou. Sama doom ji yaa ma woo. Mu ne sa yaay. Lambe maar. Xasum ak Seynabou. Fekk di tawal maar. Baax na tey du ma jël seen dara.
Waaw. Xale bu teralee ndeyam day am jëkkër ju baax. Gis nga lépp mi ngi ci yaay. Thione Seck moo ma waxoon wax bu rëy ba. May jooy. Vidéo boobu moo dem fop ci monde entier. Waaye ñu ngi lay ñaanal Madoune. Sama doom ji nee na bàjjen gërëmal ma Madoune. Yow du ma sa géwél, may sa bàjjen. Nga bëgg ma lool. Message bi ma bàyyi moo ma yëkkati. Ay bàjjen ñëwal. Madoune, sa jabar nee na mi ngi laa sant. Bur siin bur ñiraan bur yàdde bur siin. Senghor su ko deele maam Banda Bayaan Diouf séeréer. Bur siin sa maam ba mu dëkk ñu ngi waa siin danoo daw. Buur bi yow ni nga juddoo rek nga jëfee.
Dëgg la waay.
Sa jabar ji mi ngi laa sant. Mi ngi lay gërëm Diouf, waaye Jami yow mérité nga lu ne, xale bu baax nga. Jami man dara safuma. Laaj ma géwél bu baax, man aw ma caaxaan de. Ni nga may gis nii man aw ma caaxaan de. Barki Cheikh Sadbou man kenn man mag mu pare sa pare wu ma sa comme maa xale. Yow xale yaa yëkkati ñi ñëpp teg ñi sa kanam, jël sa mag yi teg sa kanam. Yow xale bu baax nga, xale bu yiw nga, bu am martaba, xale bu baax nga, bu am yëf. Man du ma bëgg benn xale colo colo. Waaw, bëgguma colo colo, xale du colo colo. Xale bu baax nga te boo amoon fit boo ñëwee ñu wax.
Lu leer.
Barke Yonent bi. Waaye yow xale bu baax nga. Musul mi ci mbaaw nee na nuyu nga, nuyu na ko bu baax. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Buur Siin, waaw waaw.
Yow sunu mag nga ci aar bi dollooti nekk nag sunu kilifa ñun ñëpp. Fii xale bu fii jël micro di taasu. Yow Soda Bousso yaay seen kilifa. Gis nga kilifa lu ci mageel. Xam nga ci lan la? Personnalité bëgg say bopp.
Loxoy dal. Yaa baax.
Personnalité ak bëgg say bopp.
Yàlla nga gudd fan Soda.
Yow Soda sunu mag nga. Delloo ci nekk sunu nawle. Mais bëgg cër bi ñu la jox gisuñu ci àdduna lu koy dindi.
Ñun ñuy bàyyam dégg.
Képp ku ma déglu yàlla nga gisanteeg Seydina Mohamed.
Ak déglu leen ko ay. Soda toogal.
Gërëm sa nawle yombul. Ndax jamonoy internet la ñu nekk. Te nit lu muy wax ak nawleem na nekk ci moom lu dëgg ci moom. Ndax dañoo nekk jamono joo xam ne lu fi waay def te waroo ko def dañuy faam. Waaye yow suñu digganteeg yow amul sens interdit. Bu ñu xewlee yaa gën ci ñun. Bu ñu amee bés yaa gën ci ñun. Xale yi bu ci réerul sax boo dajee moom di nga ca wax wax bu rafet ba ñu àndaat. Yow defuñu la concurrence ci aar bi. Yow suñu kilifa nga. Cër boobu nag yaa ko jox sa bopp. Mooy da ngaa nekk ci suñu biir te jaxase woonu. Nekk ci suñu biir di wax lu baax. Nekk ci suñu biir naan bu leen def nii nii ngeen di def ndax àdduna am solo. Sama yaay boo ko teralee sa yaay nga teral. Li nga ma wax gis nga boo teralul sa yaay doo teral yaay jàmm. Sa yaay da nga ko teral ba yóbbu ko àjjana.
Loolu la def.
Kon boo ñëwee fii fekk fa sama yaay yëkkati sa
Nekk si loo xamante ne tey jii mooy sëy nga xamante ne santaane suñu borom la. Sëy dafa nekk loo xamante ne ci yemut ak dara ci àdduna, surtout jigéen. Sëy dafa am fu mu lay jëlee, am fu mu lay yóbbu. May ñaanal la sama borom kër bu baax ndax moom papa la si man, xarit la, nijaay la, confident la, di nit ko am yërmande nag, ku ma jàppale vraiment. Te lu may wax papa Thierno Ndiaye mi seede la si, Mor mi taxaw seede la si, wallahi lazim. Man tontu bi du aw ma fayam ndax dafa am fu ma fekk nag, am fu ma jëlee, am fu ma indi. Sama papa ji taxaw xam na lu may wax ndax moo ma maye ba papa Badara Gueye mi taxaw, man dama koy ñaanal rek waaw. Mais tey moom sama série original laa toogal.
Mais ñëpp jàpp ni tamit doon célébrité ñun xam na ba pare nga noppi nekk sëykat nekkul mbir moo xamante ne daa yomb. Tey loolu soo amoon benn message boo xamante ne da nga koy lancer ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal aar bi, lan lay doon?
Avant may lancer message dama naan célébrité ak vie de célébrité, vie wu célébrité lu éphémère la, maanaam nekkul lu am ku koy dund jàpp ne ci ay rêve nga nekk. Lii dëgg mooy sëy vraiment. Man loolu laa am, man loolu laa gëm te ci loolu laay dund mooy sëy. Damay ku may ñaanal la ñaanal ma Yàlla bàyyi ma sama borom kër ñu sokkaloon asamaan suuf ba bay tànnalante ay béjaaw. Moo koy ñaanal na bépp jigéen mu nekk si néegu sëyam waaw.
Mën na laa xaar ci yeneen programme?
Ah si.
Boo may xaar da may xaar si ay projet yoo xam te ne ay kii si cinéma, ndax feccatuma, bàyyi naa fecc depuis avant ma am jëkkër. Ak si projet yi ma gën a soxal mooy projet Improd, sama surtout jëkkër. Waaw, mooy di ñaan Yàlla mu dem ba nekk télé.
Ba mu des géer ak mbindaan ak wuti rek taxi ak ñeeño bala mañ sax. Waaye ngoone sa ndey ji, coow li coow li ak wax yeeg ndekki yeeg programme yeeg maye yeeg yëpp kii la. Jeeg bu xam sa jëkkër ñu la ko sa doom. Li mu sëy la am tey. Jeeg day sëy, jeeg day góorgóorlu. Cey commencement la. Gisagoo dara yaag say rak, gisagoo dara yaag say mag. Wa tabaarakallah, yal na nu yeggalee sunu sago. Ndax bi nga ma joxee dañ ne ko nun ko nun ñaar, kii na nun ñaar maa ko jur. Waaye nag ba mu neexee ba tabaarakallah, ba méttee ba métti ba métti ba métti, maag sama doom ji day fàttewu ko. Nuy ñaan yal na nuy commencé bisimilahi rahmaani rahim, eggale alhamdulilah. Ma doom lu ma am yéen a ma ko defal, ma di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Bi ma jubee ci baas bi di ñëw.
Diggante ak Mame Bassine da diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou la sotti seeg def ci la liy toq ci diggante beneen tàqale. Waaye Mame Bassine rek na ma maalaw, ma ne ko yees, mu ne ma yaay sama rakk doxalal. Sadio yàgg naa jaar, tey la neex. Changé woo maalaw, changé woo ñeeño, changé woo géwal. Fatou Mbaye nu ma mel yow la, rusuma koo wax. Ndax nag tubaarikàlla nit bu la fekkee nga tilim mu sang la ba nga set, simmi la ba nga set, solo la mbubb mu set, yëkkati la ba ci kaw. Loo mënta def ci àdduna gëstu woo ko nag dëmm nga te àdduna ma juddoo dëmm judduwu ci. Waaye dama laa bokk sama waa ji Jami Gueye séeri Medun. Dama ne xale bu yoroo ma ci tànga yi sa gune ngaay boo yoroo di ko yaa ko yëg, xale bu yoroo baax. Jami Gueye xamoon nga ne bis bi day am far force ndax noon du ko téye. Jami Gueye barki démb dama ko wax waxaat ko si di taxaw nan dama koy wax. Dama ne dañoo woote wujju tubaab casting nga taxaw ne waa Pikine kenn du ko joué ku dul Tické Laobé. Keroog ban ma woowee tubaarikàlla ma ñëw bokk yow même hôtel, ñu bokk benn lal. Jami li ngay lekk laay lekk, li ngay naan laay naan, ñu pare fa tubaarikàlla ma doon sa nawle. Nga ne ma Tické Laobé ba ma ne ah, nga ne ma joué normalement ndax fii ku ne jaar na fi. Waaye bu la neexoon nag buñ ma joxee sax na ma joué nii, boo la neexoon nga jox ma beneen titre te noonu laa koy joué ni nga ma ko waxee ndax yaa ma ci jiitu. Ñu jox ma enveloppe nga yema faja dëbb ma enveloppe bi. Keroog ba ma ñëwee tubaarikàlla enveloppe bi fu ne jaar na fa, du ma fàtte démb ndax kuy fàtte démb dëmm nga wala doo gor. Te tubaarikàlla gor laa, ñaari tànk laa yor ak ñaari loxo. Jami Gueye réew mi bëgg nan ma, taamu nan ma, wututuma ngërëmu kenn, ngërëmu ko ma doon wut ñibbi na Daaru Salaam. Xam nga lu des à tout moment ñu waxtaan tey ko rek, ku ne nag daal ubbi sa xol rek. Li isa naan ma ñu organisé basa bi ci ko réew mi yëngatu. Sa yaay ngi nii toog nga juddoo fii nag tubaarikàlla, màgge fi, yoro fi, def fi lu baax tubaarikàlla. Daas saxuta bon, daas nga théâtre nga, waaye lu am dimbali nga sa ndey. Keroog ba nga jógee wujju tubaab photo yi fii la ma fekk nga terale sa ndey, sa yaay ngi toog fenn amu fi. Xale yi li ñuy xëccoo Yàlla terale na ko muy lan? Ñaanu waajur, ñaanu grande sœur, ñaanu petit frère ak grand frère ak ñaanu monsieur dal na la. Nit baax na téeméeri baax te gisul mbooloo. Boo xoolee Fatou Mbaye ba mu neex nga ne ko jote mooy la moi aussi ba ànd ak ñetti par force lay doon ba lay wuyu si. Micro bi fi mu ne mi ngi mel ni jaaro laa min sama loxo bi, téyel ma ko mu gën a neex. Tey nga dégg daal di démb ak daal di tey daal di Masaya.
Waaw waaw.
Micro bi la may kenn takk la pour yaay ndax ñoom produit bi la maison de production wala du moom Médoune wala Médoune la. Jami Gueye waaye Impro ñu teral la ba nga tëdd barki dem ba nga tëddee fii.
Waaw.
Da ngaa jël sa téléphone woo ma ne ma kar dama maa la ma mu ne ma ngoon lu fi waaye di waxtu waxoo ko neexul. Te li ci gën a neex mooy Fatou Mbaye Mame Bassine aar bi neexatul kenn bëggante wut. Ña nga bëggoon démb buñ la gisee des lay fasal kanam. Waaye moytuma xale bu teral ndayam ba ndayam ñaanu ko ñibbi Daaru Salaam, kenn mënulu ko ñaari dërëm. Man xool xool bàyyi. Man Tické Laobé mii ku ne da nga may xoolal tubaarikaal daal di bàyyi. Ku ma tooñ ci ginnaaw baas ma ñëw ba ci digg baas weer la ba nga mel ni géej lañu lañu doo ci mën ñaari dërëm dooma dóor. Police yi ma sponsorisé mbaa nga ne ma dafay sàlla nday la sama bopp. Kon Fatou Mbaye boo ma yónnee ma dem. Fatou Mbaye nee na yaa ko bëgg, yaa ko safoo, yaa ko faale, yaa ko xool ba mu neex ma ki may wokk ci ginnaaw kan la ne ko yaay sama mag, waaye lépp sama yaay ji la, liw li liw li ngelaw li la te yàqu dara. Barki Seydina Muhammad. Mbiri Fatou Mbaye nee na da ngeen may déglu li ngeen di ngaf ngafi lan la bu ñëpp gëmoon mu toj banque centrale des états de l'Afrique et de l'Ouest daal di koy andi. Ndax it nag fa tubaari kàlla macha allah yaa ko bëgg, yaa ko safoo, yaa ko faale. Te bu la neexoon nag doo ko def ndax nag rakk yi bari nañ fi. Borom étage ni nuyu naa la sama waa ji tubaari kàlla mbaa yëg nga ne lu waaye def nag sa loxo yi ci biir dégg nañ lépp dañ ne pat. 20,000 yi ma yor. Mbaya nee na ma Tické Laobé Boo xëyee yaa yóbbu, ndax kuy dimbali da ngay teel a dem. Ñu xam li muy jar. Lii nag tubaarikàlla 20 000 la jarul, may ma ma ñëw, jarul dara. Lii attaare la ci jënd wala ndox bu sedd, te bu si jëndee ñaari sas ndox sedd mu jeex. Waaye ma ne ko nag da ngay dem. Mu ne ma damaa bëggoon a bàyyi ba ngoon ma dem. Ma ne ko déedéet, ndax mbaye mu naa ma ne ko defoo looy làqatu de. Ay junni nga yor, tubaarikàlla macha Allah. Te sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci waay gàcce ngi. L'argent sacré pèse pèse que apporte le bonheur, tey dàq douleur, ku ko jox nga téye ko. Sama waa ji tubaarikàlla, nëbbatoo woo làqatoo, bi nga ñëw sa ndey nga waxtaanal. Waaye bi nga ñëwee nag tubaarikàlla borom kilifa nga de, waaye kilifa nga taxaw. 20 000 jóge ci yaay bébé faa, 20 000 tubaarikàlla, mbokk mi yaay maam Basin jaar ci samay loxo, 20 000 jigéenu seebo, 20 000 meer Yaasin sa yaay bi ngay joxe du tey. Bu fekkoon koo jox baaraamam wadd ba tey bokk na ci association handicapé yi, ajjuma bu ne mu yalwaan. Waaye yaa ko jox gor, yaa ko jox ñeeño bu riis, yaa ko jox ci mbokk mi yaay Isa, yaa ko jox mbokk mi yaay Seynabu, yaa ko jox ki bëgg asaloo ba sama mag ji ba mu jox te daw ci yootaa. 20 000 tubaarikàlla jóge sama waa ji dal sama waa ji. Weñ wu dalee ci weñ buri far foosu la man ta ñàkk bu doyee ma dolli. Saa yi ma yow damay wax ci yow rek ba fu mu yem noonu. Yow nit ñi xam na la, miis nan la. Dama ne yaay corona.
Non, waxuma lay kan moo la wax jeexul. Lamb la woon, jeex na, sport la.
Waaw.
Ñoo ngi koy félicité. Waaye booy bi man du ma moromam.
Non.
Non, du ma moromam ba may nekk fii di ma jéem a mbalak.
Non.
Waaw, non, dama la man Madoune Diouf moo ma indi ci ngénte bi.
Waaw, moo ma indi man tamit.
Waaw, sama yoon nekku su la indee. Sama yoon nekku si yow. Man comprendre nga, Madoune moo ma indi fii. Madoune suma xarit la. Madoune suma xarit la, ko baax la, ko am kóllëre la. Comprendre nga, moo waral ma ñëw ci bis bi. Su ma ñëwee fii nag fekk fi booy bi mu may jéem a mbalak, man du ma moromam. Du ma moromam, man ngénte moo fi indi ah.
Maalaw, jégalul sa grand frère.
Non, jégalu naa, dama ne lamb la woon. Parce que lii Yàlla rek moo ko mën.
Waaw, jégalul Non, nuyu ko, jégalul sa grand frère, amul problème. Jégalul sa grand
Lamb moo ko mën. Maam lamb moo ñu boole ci benn jour. Waaw, doo taxaw liiru ma wax.
Taxawal, waaye taxawal rek, jéggul mu jéggalu la. Taxawal mu jéggalu la, grand frère am.
Léegi non, man kay maa koy grand bi moo ñu boole. Médoune mi moo ñu boole, Médoune moo ñu boole.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Parce que lii lamb bu jeexee jeex na. Géejawaay ak Pikine ñoo bokk ndey ak baay. Pikine moo jur Géejawaay. Ñoom bañ naka seen bu ñu amee ku dee foofu sax, armée de Pikine lañ koy indi bu ñu yóbbu Touba. Loolu nag cohésion la, loolu dafa neex.
Dëgg la.
Kii sama grand la, gentleman la.
Waaye liiru lay wax ni.
Yow xam nga liiru.
Waaw,
xam nga liiru tam ñun ñu ngi bëgg a jubóo, yow ngay indi kii tamit.
Jubóowuma ak yow, dama ko sequl ak yow, dama xuloowul ak yow bay jubóo ak yow.
Waa léegi, waa léegi. Waaw, ok. Waa jubóo. Ok. Waa léegi xam naa la. Ok. Waa léegi.
Non, du ma morom mbalak.
Man maa ngi ñibbi.
Mbalak yaa xam maa.
Waa léegi. Waa sa 25. Waa léegi. Sa waa léegi ok, man maa ngi ñibbi sax. Waa léegi maa ngi ñibbi. 25 minutes, 25 minutes.
Mais xam nga liiru.
Waa léegi 25 minutes jooy na ko yokk def ko une heure de temps léegi.
Gars yi sérieux wuñu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Tey daan naa dem fu ne, daan naa dugg fu ne, mais fii tey buñ ma fi gisee mi ngi mel ni nga jël suukar tëmbal ko ci ndox mu seey. Je suis dans ma famille parce que sunu waa kër rek ñoo fi ne, ñooy togg togg yi sunu waa kër, samay bàjjen ak yooyu. Ñii nag la famille Guèye et les familles Gadiaga, les Lawbe de Pikine Icotaf 1, c'est depuis longtemps. Sunu grand Médoune ñëw dugg sunu biir kër, takk sunu benn grande sœur boo xamante ne maa ngi moom, on a fait tout, on a tout braquagé, muy Jami Guèye. Ma koy ñaanal Yàlla, doomam ji Yàlla na juddu ba am ndey ak baay. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm sax. Di nuyu samay internet, les followers qui me suivent à travers mes snap Malo Pikine, les Instagram, les TikTok. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm sax, que la fête continue. Merci Impro, merci, merci bien.
Sama tànk lim ma jéema la moo tax ma teg suma tànk, lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw, ndax Madoune moo nekk nit ku baax, ba pare am kóllëre, ba pare du saytaane, du naafeq. Voilà, saytaane yi bari nañ fi, naafeq yi bari nañ fi, waaye Madoune daal ku baax la. Man ak moom du tey, te man ku ma yëg, ku ma yëg yaa ma moom, te Madoune ku baax la. Sa yoon nekku ci loolu, ki sa affaire. Waaw, wuyu ma, sa yoon nekku ci loolu.
Mais liiru.
Sa yoon, waaw, non, Cheikh moom.
Liiru.
Man du ma moromam, moo may jéem a mbalak, daf may mbalak.
Liiru.
Dama lay wax, non, man du ma moromam, daf may mbalak.
Liiru.
Du ma moromam.